Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, borom bi defalaat ñu tawfiq bañ mën a dellusiwaat ci jataay bii, fas yéene àggale dale fi ñu yemoon keroog. Ñu ngi woon ci tomb 30 bi wax ne attafaquhu bi taxriji al furuuci ala al usul. Nit ki na dégg diine, jàng ko ba mën a génnee masala yi, jële ko ci reegal ya ak dalil ya. Foofu tomb boobu lañ tolloon. Tomb boobu nag dëgg-dëgg boo ko dee xool mooy meññatum xam-xam. Feek nit ki àggagu ca nga xam ne masala yi da koy man di génneel boppam ca reegal ya, boobaa am njàngam amagul résultat. Looloo tax nit ki buy jàng ñaa day am ay tolluwaay yu muy toll. Tolluwaay bu njëkk bi moom la ñuy tuddee at tasil. Boobu moom duñ ko doyeegun ci muy moom ci boppam muy xamal boppam nu muy génnee masala yi ci régal yi, waaye régal yi ci boppam lañ koy jàngal. Bu ko weesoo nag ba man loola ay xam-xam yu baree baree bare yu muy jàng foofu, yoo xam ne fu mu jaar maîtriser ko, bokk na ci xam-xamu langue ak xam-xamu usulul fiqh ak xam-xamu qawaid fiqhiya, bokk na ca xam-xamu xadis ak xam-xamu tafsir ak yeneeni xam-xam. Tawxid moom moo jiitu, ndax tawxid moom ca la xam-xam yooyu yëpp di baase wu. Ci lay door a àgg nag ci beneen niveau bi, mooy moom ci boppam nag régal yooyu ñu ko jàngaloon muy man di ko utiliser nag, di ko appliquer. Foofa nag bu fa àggee, booba xam-xam ba tàmbali naa ñor. Foofa nag lu mu ci gën a xóot, lu mu ci gën a xóot rek mu gën a baax. Moo tax boroom xam-xam yu mag yi dëgg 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 dañuy weesu rek seen xam-xam, nga laaj leen masala boo xam ne jàngoon nañ ko ca téere ya, ñu daal la cay tontu. Waaye dañuy àgg ci li ñuy tudde an-nawazil, mooy masala yu bees yi nga xam ne day door a wàcc, amul woon ca téere ya, ñu man koo jàngat ba ne la lii mooy àtteb sharia bi. Loolu moom la ñuy tudde taxrijul furu ala al usul. Fexe ba nga xam ne masala buñ la tuddal, même boo ko jàngul woon ci téere yi, da nga mën a xam àtte ba, ndax dañ lay jàngal ci sharia ay régal yu matale yoo xam ne noonu la mbir yi doxe, ay régal yoo xam ne noonu la mbir yi doxe. Foo gisati mbir mu mel noonu rek, àtte boobu lay yor. Régal yooyu nag ku ko gën a xam rek mooy gën a maîtriser sharia. Bu ko defee jàngal nit ñi loolu, régal yooyu, def ci temps bu bari. Buñ bëggee former borom xam-xam, foofu la ñuy jëm ak ñoom. Au lieu que rek ñu jël téere yi nga xam ne ay furon la, maanaam ay masala lañ ci dajale, masala sàngam naa nga may àtte bi, masala sàngam naa nga may àtte bi. Dëgg la, loolu kiy jàng xam-xam munu koo ñàkk, munu koo ñàkk. Waaye nag buñ ko bëggee former pour moom ci boppam mu doon borom xam-xam, day weesu niveau boobu. Maanaam dañ koy former walla ci yeneeni xam-xam yoo xam ne mooy ànd ak loolu, mooy former ko ci masala yii ñii teg nii, ñii tey muy al imam Malik wala imam Shafii wala kum ca man di doon, seen téere yooyu ñu la tegal noonu, masala yooyu ñuy wax naan nangam nangamay àtte bi, fan lañ sukkandiku, fan lañ jaar ba mën a wax loolu. Bu ko defee moom bu ko xasee xam moom ci boppam, boo ko waxaatoon mbir mi luy àtte bi, dana mën a wax te la muy wax tege ci xam-xam, même bu fekkoon ne jàngu ko fenn. Moo tax xam-xam yoon wi ci gën a gaaw mooy ñu jàngal la balluwaayu mbir yi, mooy mbir yi ci boppam fan lañ koy wéer, au lieu que ñu jàngal la rek masala yi, masala sàngam lii la, masala sàngam lii la. Yooyu sax ñaari même lu nit ki mën a jàpp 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 dafay dem, dafay dem pour mu mën koo téye. Xanaa lu dul mu mokkal Mokkal ci ab mat nga xam ne fu ñu ko laajee mu fàttali ko la mokkaloon, waaye bu dul loolu rek day dem. Waaye buñ ko jàngalee nag mbir yi ci boppam, mooy xawaayid yi, régal yi, loola moom du dem, loola lu fiy des la. Masalan, keroog jotoon nañ cee tudd yenn ci ay régal, waaye ñu ñëwaat ci ndax dafa am solo lool mbir moomu. Dañoo wax ne darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kooku ci régal yi la, régal yi sharia yi, ni sharia yi doxale. Jañ luy lore wala loo xam ne dafay indi ay musiba, moom la ñuy jiital ci indi ay intérêt, mooy loo xam ne day jariñe. Loolu masalan heure boo xamee ne nii ñaari mbir tasee na, lii buñ ko defee intérêt dana ci am, waaye nag intérêt boobu dana indaale lor jii, lor jii te muy lor joo xam ne ju taxaw la. Boobaa dañ naan lii buñ ko def nañ ko bàyyi. Loolu ku ci doon joxe misaal, ay nit ñoo xam ne seen pas-pas dafa doy waar, yàqu ba àgg fenn fi, di def ay bokkaale yu jiggi dayoo, nga romb leen daal di leen di bëgg a daawa ci tawxiid. Waaye bi nga xoolee seen xaala xam nga ne ñii de fii ñu toll ak nii ñu mel, ku wax ak ñoom ci lu jëm ci loolu rey nit xaj na ci, wala boog gaañ ko, wala yàq, wala sax maanaam indi problème bu mag. Boobaa bu leen daawa, wàcc leen ñu def la ñuy def, bu leen daawa. Loolu fuñ ko sukkandikoo mooy ci régal bii, darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Bu ko defee nit ka ñooña da leen di bàyyi ca lañ nekk. Daanaka suñu réew yu mel nii yépp noonu la ñuy doxalee ci mbir yu baree baree bari. Tey bu fekkoon ne da ngaa dox ci mbedd mi romb ñuy musique di fecc di def yooya, munkar la. Yonent bi lu mu waxoon, man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Waaye nag fii boo ko jéemee dindi dafa am leneen lu cay tege loo xam ne muy gën a metti. La ci gën a bari sax mooy dadul dañ moom, maanaam wax ja du ko fa jële, ba pare it ay lor da cay tege. Kon nag bañ caa wax ci gën, wocc fa te dem, xam ne mënoo ca dara, nga naqarlu ko sa xol te dem sa yoon. Régal yu mel noonu, régal yooyu dafa ñëw ci buntu yépp. Masalan bokk na ci régal yooya, régal bi ñuy wax ne la darara wala dirar, la darara wala dirar. Loolu ab régal la boo xam ne bu am solo la, ab xadis la, xadis boo xam ne la darar wala dirar mu ngi ci al arbauna nawawiya, xadis bu wér la. Li muy wundu mooy bul lore, waaye bul nangu ko la tegit lor. Lor bu mu jóge ci yow jëm ci nit ñi, waaye bul nangu it nit ñi di jël lor di la ko teg, di la ko teg. Loolu li ci aju ci masala kenn xamul nu mu toll ci la darara wala dirar. Bu doon ne da nga dëkk ak ab dëkkandoo, heure bu xëyee rek yokk rajoom ba mu sës muy musique ci kër gi ngeen bokk luye, nooy def? Da ngay muñ wala da nga koy wax ne ko wàññil? Ah, da nga ko mën a wax moom, ndax yéen a bokk dëkk, yéen a bokk ci kër. Bu ko nangu, la darara wala dirar. Waaye yow it bu ko def, même alxuraan nga bëgg a déglu, bul yokk. Ñu bari dañ naan moom alxuraan ji moom na ko ñëpp dégg. Déedéet, alxuraan ji yow boo ko bëggee déglu, dugalal sa écouteur nga déglu ko. Kenn sëñ te lor nit ñi, donte ci lu baax, donte ci lu baax. Moo tax wàllum dëkkandoo lu sew la, lu sew la. Fi mu nii bu doon ne da ngay taal sa alxuraan wala da ngay taal sa kii, sañu leen a lëjël ci kàddu googu, da nga ko war a wàññi. Waaye yow it nag bul nangu ñu di la lor ci seen yooyee ñuy def. Buñ ko bëggee def, lànkal, lànkal. Yooya baale baax na, lewet baax na, waaye lu ne nag ak palaasam. Maanaam nit it du doon ku nooy koo xam ne nit ñi dañuy daa jaar ci kawam di jàll, déedéet. Waaye day doon nag nit ku dëgër koo xam ne lam bëggut a nangu kenn du ko def. Bokk na ci masala yooyu al yaqiinu la yazulu bi shakk, al yaqiinu la yazulu bi shakk. Li nga am wóolute ne def nga ko, loola moom Ay sikki sàkk du ko dindeeti. Loolu masala boobu boo ko doon xool, kenn xamul ci ñaata masala moo ci xaj. Nit ki moom jàpp na, jàpp na, leer na ko moom jàpp na. Léegi nag muy sikki sàkk ndax njàpp ma toj na wala tojul. Al yaqiinu laa yazulu bi shakk. Njàpp ma dañuy jàpp ne tojul, parce que wóor na, wóoroon na ne ko moom jàpp na, waaye toj mi moom wóoragu ko. Comme que feeg wóoragu ko nag, day continuer ci njàppam moom. Waaye bu fekkoon ne masalan wóoroon na ne ko moom njàpp mi toj na, muy ci wanag wala génne, waaye bi mu génnee ci wanag bi nag day sikki sàkk ndax jàpp na wala jàppul. Foofu lu muy def? Day jàpp. Ndax lan mooy yaqiinam, lan mooy li mu wóolu? Mooy am toj. Lan lay sikki sàkka? Mooy njàpp mi. Kon nag al yaqiinu laa yazulu bi shakk. Kon toj ma moom dañuy naan ko dafiy des. Wóolu na, day julli di sikki sàkk ndax ñetti rakka la julli wala ñaar. Li ko leer ba leer moom mooy julli na ñaar, ñetteel bi lay sikki sàkk, na jàpp ne defu ko, na jàpp ne defu ko, daal di julli ñaar rakka. Noonu la. Bi muy aj doon wër kaaba gi, wër na daal, waaye xamatul ba xam yoon wi mooy juróom-ñaareel bi wala juróom-benneel bi. Yoon loolu dafay dal ñu bari foofu, ndax day fekk mu sonn, muy sikki sàkk ndax bii juróom-ñaareel la wala juróom-benn. Booba lu muy def? Day matal, ndax li ko leer moom mooy juróom-benn moom, waaye juróom-ñaareel bi lay sikki sàkk. Bu ko defee booba da koy defaat. Yooyu mooy régal sharia yi. Régal yu bari la nag. Keroog tuddoon na ci régal yooyu nga xam ne moo aju ci alxiyal ak saddu zarai. Baabul xiyal mooy lan? Mooy sharia dafa am ay bunt yu mu tëj. Léegi nag ay nit di ñëw bëgg àgg ci def loola, waaye nag ci ay pexe lañ koy jaare. Dafa tëj riba complètement. Nit ki ñëw bëgg a defee noo xam ne la riba doon indi moom lay indiwaat, waaye nag du doon comme melokaanu riba, du doon comme melokaanu riba. Yooyu xeetu njaay yu bari ci lay dugg. Bokk na ci njaay yi ci dugg li ñu tuddee bay'ul ayna. Bay'ul ayna loolu ñi bari ñi naar nekk ci àll yi daa nañ ko xam. Benn waaye nekk nee ca marché ba, moom boo ñëwee xam nga bëggulaa lebal xaalis booy fay tegal ko ca loola, mooy riba bu wér bi. Maanaam bu la lebalee 500 000, booy fay fay ko 600 000, kooku riba bu leer la. Danaa la man day ay mbàjj laa yor, wala moo xam lu mu yor daal ci mbir yooyu noonu. Léegi nag yooyu la lay lebal. Bu la ko lebalee, moom moomu la koy lebal, am na waayam joo xam ne ñoom ñaar ñooy liggéey. Li ci gën a bari sax kenn ki la ñuy doon rek, maanaam ñaari nit lañ waaye ñoo bokk projet bi. Kookaa koy jëndaat ci yow, danaa la demal ci diw mu jënd ko. Boo demee ne diw dana ko jëndee nangam, diw dana ko jëndee nangam. Bu ko defee moom lebale na la ko 500 000, lebale na la ko 600 000, nga dem fële kële ne la man de mën naa la cee fay 400 000, nga daal di ko koy jox, jël sa 400 000 dem, booy fay fay lan 600 000. Loolu moom mu lebaloon la 400 000, nga fay 600 000, benn la. Ay pexe la rek, mooy xiyal yi. Yooyu yëpp ab reegal moo ci ñëw, mooy bépp xiila boo xam ne dafay àggale ci lu xaraam dañ koy tëj. Loolooy cosaan li. Moo tax kii fatwa na ci bàyyi xel. Léeg-léeg ñiy laaj dañuy laaj laaj yi nu pexe, dañuy laaj laaj yi nu pexe. Bu ko defee day laaj moom it mu yeewu ci pexe yi bala ñu koo tàbbal. Maanaam xam na ne lii daa xaraam, waaye dana ci jaar aw feneen ak feneen ak feneen, dugal ci leneen ak leneen yi ci bokkul ba nga gëlëm, daan na ko waa loolu de mën naa nekk. Fekk mooy la woon rek, dafa aw weneen yoon jaar ko. Mooy baabul xiyal. Azzarai mooy mbir yi nga xam ne boo ko jëlee da lay yóbbu ci meneen mbir. Maanaam lii boo ko toppee dafay am feneen fu mu la dugal, te fam lay dugal du baax. Loolu moom la ñuy tudde azzarai. Lépp loo xam ne boo ko toppee, heure bu ñu ubbee buntu boobu dafay dugal nit ki ci lu xaraam, sharia daf koy tëj. Masalan wàllum jigéen, Lan moo tax ñu aaye nuyu ko? Lu tax ñu aaye nuyu ko? Parce que foofu lay dugg. Buñ bàyyee nuyoo gi am rek, laalante bi bu amee moom bul xam lu ci mën a topp. Waaw, ak yeneen yi. Lu tax ñu digal ko mu sol jilbaab? Mooy buy génn ay yéreem na am lu mu ci teg, foofu lay dugg. Parce que buñ bàyyee mu feeñalu taaram romb góor ñi ñu koy gis, loola bul xam fu mën a yem, ak yeneen ak yeneen yu baree baree bari. Buntu boobu nag buntu bu yaatu la, baabu zaraa, rawatina ci ngirum imam Malik, ñoom ñoo ci gën a jëm. Bari na mbir yoo xam ne ci ñoom dañ koy bañ, te foofu lañ ko sukkandiku. Buntu la boo xam ne nag dafa jara teey, maanaam nekkul ne lu ubbeeku la lool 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 ba lépp lu ñu nii rek ñu tëj ko. Waaye nag am na ay régal yoo xam ne ma ne moo ca la ñuy jaar ba xam ndax dëgg-dëgg dañ koy aaye wala duñ ko aaye. Ka nga xam ne góorgóorlu na ci xam-xam booba nag, mu ne wa hakada, tey fii la ñuy tàmbalee, wa hakada hudita li rushdika abadan. Nii daal boo ko defee moom gindi nañ la ci sa yoonu njub ba faaw. Fa inna hada yus'ifuka fi mawatini almadayiq. 142. Lii daf lay jàppale ci waxtu yi xat-xat yi, maanaam bu ñu la laajoon masala ci foo xam ne mënoo dellu ca téere ya wala ca kii ba, waaye fekk xam nga reegal yooyu, dañ ci mën a xam atte ba. Booba sax amaana atte bi mën naa am doo xamagun wala fàtte nga wuute gi ci nekk ci biir borom xam-xam yeeg yooyu, lii la imam Malik wax, lii la imam Ahmad wax, waaye jëmmi masala bi ngay traité booba, parce que ñooña fa ñuy jaar bay mën a teg masala, yow it xam-xam boobu mu ngi ceew booba da nga mën a xam masala bi fan la mën a dugg, nga xam ne mooy da nga ciy mën a góorgóorlu sa góorgóorlu bopp, joxe àtte boo xam ne da nga ci mën a am dalil yu wér a wér a wér a wér. Wa alayka bi tafaquhi kama aslaftu fi nusuusi shar'i. Nee na maa ngi lay dénk ngay jàng, di njàngu ànd ak dégg, ànd ak comprendre, mooy tafaquh, comme ni ma ko jiitaloon ci texte yi sharia yi. Nee na na nga koy jàng, di ko xalaat, di ci déglu, di ko jàpp. Wa tabassuru fi ma yaxufu axwaala tashri, ak di xool, di settintal mbir yi nga xam ne mooy wër di peeg yoonal gi Yàlla borom bi tabaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir yi naka lañ koy yoonale, ngay xool di ko settental, atte sàngam lan moo tax ñu yoonal ko, lan moo taxoon mu meloon nii ba ëllëgee ñu sensé ko, lan moo tax ñu xaraamal ko, lan moo tax ñu daganal ko, lan mooy illa ji, mbir sàngam dafa xaraam, lan mooy illa ji, ba nga xam ne foo ko fekkaat ci meneen mbir nga xam ne loola lu xaraam la. Mu ne wa taamul fi maqasidi sharia, na ngay settentalit sharia bi lan mooy moom la bëgg a amal, moom la ñu tudde maqasidu sharia, mooy sharia ci boppam dafa am lu ko tax a jóg yoo xam ne moom la bëgg mu am, moom la bëgg mu am. Yooyu noonu loo ko gën a xam rek di gën a xam atte yi, di gën a xam atte yi. Sharia dafa bëgg a sàmm diine nit ki, moom la ñu tuddee maqsad xifsu diin. Dafa bëgg a sàmm askanu nit ki, dafa bëgg a sàmm xelu nit ki, dafa bëgg a sàmm deru nit ki, dafa bëgg a sàmm alalu nit ki ak bakkanam. Yii ma tudd nii daanaka mboolem atte yi boo ci dàq ci yooyu la jëm. Sàmm benn ci yii moo ko tax a jóg. Bari nay atte yoo xam ne la ko tax a jóg mooy sàmm diine nit ki ba du yàqu. Bari nay atte yoo xam ne la ko tax a jóg mooy sàmm askanu nit ki, comme lan njaaloo ak yu aju ci yooyu yëpp. Bari nay atte yoo xam ne la ko tax a jóg mooy sàmm alalu nit ki. Loolu ribaat yi, atte yi aju ci muamalaat yooyu, atte yëpp foofu la jëm. Bari na yoo xam ne la ko tax a jóg mooy sàmm deru nit ki, comme lan jëw ak duural ak xasful muxsanaat ak yooyu yëpp foofu la jëm.
Ak xelu nit ki, comme lan sàngaraak dorog ak yooyu ñuy yooyu yëpp foofu la jëm. Ndax yii nii ma tudd nii yooyooy nit, yooyooy nit moo tax yooyu noonu bu ci dem rek daanaka moom nit desatu fa. Nit ki boo demee ba amatul diine, kooka lu ne la mën a def, musiba dal na ko. Nit ki buñ ko laalee ci askanam yàqal ko ko, duutu tekki dara ci nit ñi fam dëkk. Nit ki bu yàqee deram duutu tekki dara, rawatina der moom mooy li nga xam ne daanaka kuñ ko yàqal ba mu yàqu moom tekkeetoo lu toll ne dërëm. Nit day ñëw ñu fonk ko lool, nit ñëw ñu ñàkk ko fonk parce que ci der ba la aju, der ba la ñàkk. Xelam, nit ki bu fexee bañ yàqam xelam, kooka dara desatu fa. Noonu la yooyu noonu sharia dafa ñëw pour sàmm ko. Ak yooyu noonu dafa am yuy nekkaat ci siin suuf boo ko gënee détaillé waat. Sàmm yooyu yëpp nag moom la ñuy tudde maqasidu sharia. Ab xam-xam spécial la bu ñuy jàng, xam-xam la boo xam ne daa bokk ci xam-xam yi nga xam ne ki ñuy former pour mu mën a tegi àtte ëllëg fu mu jaar jàng ko ba xam ko, parce que bu ko xamul du mën a xam àtte yi lan moo tax sharia di ko teg. Waaye lu mu ci gën a na xóot Yàlla di ko ci gën a ubbil ci wàllu woowu. Moo tax mu ne ko wa ta'ammul fi maqasidi sharia. Moo tax sharia masal bu ne xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziiri wa ma uhilla li gayri llahi bi wal munxaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiya, yooyu ñu araamal foofu yëpp. Xurrimat alaykumul maytatu, araamal nañ ci yéen médd. Foofu buñ bëggee xam dañuy jéem a xalaat lan moo tax sharia araamal ci ñun médd. Xar mi bi muy dund mu ne boo ko rendee dagan na nga lekk, waaye bu deewalee boppam dëgganul nga lekk. Loolu jar naa xalaat lan mooy sabab bi, lan mooy sabab bi, ku xam luy sabab bi, lan moo tax buy dund xar mi moom dagan na ñu ne la rendil lekk, waaye bu deewalee boppam bul lekk, luy sabab bi? Deret jooju di nekk ci biir dafay daadi mën a lor doomu aadama, ah da koy lor bu fekkee ne dafa faatu, deret ji nekk noonu ci biir des ci, kooku lu mën a lor doomu aadama la. Looloo tax ak damul masfuux ci boppam Yàlla aaye ko, mooy deret jooju nga xam ne bu ñu reyee xar mi mooy sotteeku noonu. Am na ñoo koy jël moom di naan, defe naa loolu am na ba ci suñu réew yi sax, defe naa am na ñoo xam ne dañuy lekk deret, ah waaw, xam naa am na ñuy lekk deret, waaye jëmmi deret jooju ay microbe kese la ak yu mel noonu, maanaam daanaka lépp luy lorte xarma yëpp da cay nekkaale. Sharia aaye ku ko naan, aaye ku ko lekk, bu desee ci biir xarma it mu aaye ko lekk xar moomu. Kon foofu lan moo tax mu teg atte bi? Lan lay sàmm? An nafs, bakkan lay sàmm. Kon foofu atte boobu delluwul ci sa diine taxu koo jóg wala yeneen, waaye sa wér-gu-yaram lay aar ba nga xam ni dana la lii bu ko lekk ndax li ci nekk ci ay lor. Mbaam xuux lan moo tax mu aaye ko? Ne ñu xarmee lekk leen, bëy wee lekk leen, waaye mbaam xuux mi bu leen ko lekk. Lu tax? Ah, sobe la. Waaw, sobe la. Xañ na kay xoole ne sobe la, liñ ci jublu mooy day nekk fu salte. Ñu ne la léeg-léeg kat rawatina ci réewi Europe yi danañ mën a yar mbaam yi foo xam ne fu set lay doon, xanaa kon foofa sobe sa nekkatu fa. Lu tax? Loolu la. Maanaam mbaam xuux ci boppam ni mu bindoo dafa dëppawut ak wér-gi yaram doomu aadama ci ay côté yu bari nag. Benn, am na ay xeeti saan yu muy yor yoo xam ne ñoom docteur yi ñu ngi koy door a turee jamono yonente ba ñu amaana ñoom ak xamaguñ ko woon. Waaye atteb sharia nag nekkul ne toujours da lay wax li ci nekk, waaye daal da lay moom Yàlla moom xam na. Yàlla nag du jiitu jamono ji ci di leen wax ay mbir yoo xam ne da leen jaaxal. Bari nay mbir yoo xam ne buñ ko doon wax ñooña doon dund ca jooja jamono da leen jaaxal, xamuñu ko.
Xamuñu ko parce que nga nekk foofu naan ay microbe ak yooyu dañoo xam lu lool. Da ngay moom day bàyyi yooyu rek ba xam-xam agsi ca dana ko turwe ji, waaye bu nee bàyyi rek bàyyi boo nga bàyyi parce que lu lay lora nga ca. Kon yii lañ ci jotagun a turwe ci ay mbir yu doy waar yoo xam ne day nekk ci yaramu mbaam, waaye ëllëg amaana ñu turwe waat yeneen mbir yu ko gën a doy waar sax. Waaye ba ci gën a doy waar mooy ne day ñàkk loo day dindi ak fiiraange. Fiir mooy góor gi di fiire njabootam, moo xam soxnaam wala ay njabootam. Fiir googu mooy waral mu mën leen a aar goo xam ne day àgg ci du may genn góor ngay taxawaalu jëm ci njabootam, xalaatu ko sax, kooku moom bakkanam roota ko koy gënal. Aar googu it mooy waral it njaboot gi ci boppam mu mën leen a sàmm ba nga xam ne ñoom it duñ dem di taxawaalu ji. Waaye mooy waral it mu digal leen ñuy sol la lislaam digle, parce que góor ga fiir du may doomam wala soxnaam muy soloo nenn ni di ko romb di jàll. Kon nga gis bët yi xonq cuy, mu ne ko foo jëm, foo jëm, dana ko waxee noo xam ne moom bu ëllëgee dana xam ne nii moom du ak colin. Kon ndeke lislaam kat li muy teg pour protéger la nit ki. Bu fiiree rek daanaka fi ne nii nit ñi buñ fiiroon doo gis gone guy sol lu bon ci mbedd mi, parce que ku fi sol lu bon rek romb nga say kilifa génn. Waaw, bu doon ne kilifa gi bu gisee loola di bëgg a rey boppam, kooku duutu ko ñeme. Waaye bu fiirul nag mooy waral mu dem ba ca marché ba bii ñaata lay jar, day di jël jox gone gi ne ko aca génnul dem ci sa morom bi ñu seet ko. Xam nga ne kooku moom fiiratul. Ñu ne nag mbaam xuux ci boppam lekk ko dafay waral fiiraange ji dem. Loolu nag ci kéemtaan yi dafa am suñu genn kilifa gu ñu daan jàngal fële ca Madina, nee na ñoom loolu dañ cee def ab gëstu, parce que ñooñu ci i'jaazu Qur'an la ñuy def gëstu. Ñu ne dañoo yor defe naa ay ganaar xawma yoo xam ne daal dañ leen a teg nee. Ñu gis ne séq gi boo ko tegalee soxnaam jàmm rek, waaye boo fa dugalee geneen séq xeex ba tàmbali. Defe naa loolu nag kenn du ko jàngal kenn moom, séq moom dafa fiir. Ñuy def noonu di leen xont xont bu baax, séq yi nekk ñu fiir a fiir, doo boole genn séq ak moroom ja. Nee na bu mu jàgg ñu daal di fob ak séq goo xam ne moom ci lu aju ci yàpp mbaam xuux ak yooyu lañ koy dëbbale yooyu de booleel ko ci li muy lekk di ko jox. Biñ ko dee jox mujj ñu jël ko dugalal ko geneen séq, ñu gis ne moom deful dara, maanaam da ko yaatal, fiiratul ci soxna si ba, maanaam daal fiiraange ja dem na. Ñu xam ne kon ndekete wóoti lii loolu moom musiba la, moom musiba la. Te nag wax dëgg Yàlla fuñ koy lekk rek loola lu yomba xam lay doon. Wàllu fiir ci jigéen moom zéro la fay daal di doon. Fépp foo gis société boo gis ñu fay lekk mbaam xuux, fiir ci jigéen moom zéro la fay daal di doon, zéro. Ah, day feeñ ca yaram.
Parce que dafa am benn affaire bu ci nekk boo xam ne bu ñu ko dugaloon ci kii di ko baxal bu ëllëg affaire boobu du dee.
Du dee.
Waaye bu dee ci yaramam bi rek dafay.
Yal nañu Yàlla musal. Bu ko defee loolu sharia daat koy aaye. Kon xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir, yooyu yëpp fi mu nii lan moo ko tax a jóg? Xifzu lan? Xifzu nafs moo ko tax a jóg. Bu ko defee loolu kon bu ko xasee xam rek day mën a daal di xam atte yu bare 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 bare. Mu ne fa in xalaa fahmuka min haza, kiy jàng bu fekkee ne nag dem na ba lii xamu ko, yii ñu doon wax nii, régal yii nga xam ne ci la sharia ay tege, aw naba sam'uk wala sa digg sori ko, fa inna waqtaka daa', kon moom sa waxtu day sànku. Loolu lim ci firi mooy du mën a doon borom xam-xam. Nit ki nga xam ne yii xamu ko, mënu ko, du mën a doon borom xam-xam. Wa inna isma al jahli alayka la waaqi', nee na kooku turu réer tabbi na ci kawam, moom ku sànku la, ku réer la. Wa hadihi alxullatu bizzat hiya allati tu'tika tamyiz addaqiq, nee na lii jikko ji muy xam yi ma doon wax nii moo lay jox nag ràññeetle gu sew. Wal mi'yaar saxiix, moo lay joxit nattuwaay bu wér ba li mada taxsili bi lay wan li nga sàkku ci xam-xam nu mu toll dëgg-dëgg. Maanaam ci lañ mën a natt nit ki xam-xamam ak ñàkk xam-xamam.
Wal qudrati ala taxrij, ak moo lay wan it sa kattan ci mën a génnee masala yi ca fa nga ko war a mën a génnee, di ko war a mën a balloo. Ma jox leen misaal, benn borom xam-xam a ngi nii koo xam ne dañ ne mokkal na mboolem téere yi ñuy mokkal ci réew mi ci fiqh. Téere boo tudd rek mën na ko tari ratatatatat. Masala ya nekk ci téere yooyu boo ko laajee dana la ci mën a tontu parce que mokkal na téere ba. Boo ne kon lan mooy atteb ku julli juum def nangam nangam, mu daal di lay taril la ca Xalil wax wala la ca keneen wax, taril la ko ba mu jeex tàkk. Waaye bis boo génnee loola, maanaam laaj ko masala boo xam ne jàng ko ca téere ba, foofa la xam-xamam yem. Foofu moom mu ne ah boobu jàng guma ko de, wala boobu ñëwagul ci téere yi. Ak ki nga xam ne mu mokkalul téere yooyu yëpp, dëgg la nag jàng na ko wala boog xam na, waaye mokkalu ko nag. Waaye nag masala boo ko ca laaj moom dana la wax àtte ba. Boo ko laajee it ci yeneen masala it ak bu man di doon dana la wax àtte ba, ndax xam na yii ma leen ma doon wax léegi nii muy qawaidu sharia. Ñaar ñooñu kan moo ci gën a doon xam-xam, borom xam-xam? Ñaareel bi kee ordinateur la, mooy liñ programme rek la xam. Ordinateur moom du ijtihaad, liñ ci dugal rek waaxid zaid waaxid yusaawi isnayn, dañ ko ciy dugal, loolu la rek la mën a xam, mun ci dañ ko ci programme yi jeex na. Comme genre ab disque wala dara, li nga ci sàmm, li nga ci dugal dong la mën a génneel, mënut a génneel lu ci bokkul. Kii nag moom dañ koo programmé noo xam ne moom ci boppam ab usine la léegi boo xam ne mën naa génnee lu bees, maa mën naa créer. Loolu nag mooy xam-xam dëgg-dëgg. Moo tax bu ñuy former ay borom xam-xam foofu la ñu war a gën a jëm ak ñoom. Dëgg la nag mokkal gi mooy baas bi, mokkal gi mooy baas bi, waaye jàngal leen ndaka la ñuy xamee nu ñuy tegee ahkaamu sharia yi, yooyu foofu la mbir mi nekk dëgg-dëgg, ndax looloo mën a tax ëllëg ñu mën a dem di mën a fatwa te la ñuy wax doon lu jub, doon loo xam ne lu tege ci xam-xam la. Mu ne fal faqih huwa man tu'radu lahu nazila la nassa fiha fa yaqtabisu laha xukman. Nee na ki am fiq dëgg mooy ki nga xam ne masala bu bees bi, an nazila muy masala bu bees bi, dañ ko koy wan mu man koo andil atte. Masala bu bees boo xam ne amul atte, amul woon ab régal bu ci, ab texte bu ci ñëwoon. Masala bi amul woon ab texte bu ci ñëwoon bu njëkk, maa mënoo ne xadis sàngam moo wàcc ci masala bi wala aaya sàngam. Nee na fa yaqtabisu la xukman, mu man koo fexeel ba indil ko atte. Nee na kooku mooy faqih. Loolu fu mu koy jaar? Kon bu ñu nee amul ab texte bu ci ñëw, liñ ci jublu mooy texte boo xam ne masala bee ko tax a jóg. Waaye nag texte yi am na ci yoo xam ne ni ñuy ñëwee mooy ay règle générale lañ lay jox, règle générale. Léegi règle yooyu nag moom masala ya luñ xóot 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 boo ko jàngatee rek da nga xam fan la daw dugg. Borom bi de masalan buy wax du la faral di détailler lu bari, moom borom bi du waxe noonu di détailler, déedéet, lu néew la koy def, waaye ay règle rek lay faral di joxe. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baxi. Gis nga yooyu mu tudd foofu, ya'muru bil adl, loolu ab régal la. Lépp loo xam ne ak maandute la, ak maandu la, Yàlla nee na digle naa ko. Kon foo gis mbir moo xam ne boo ko jàngatee xam ne lii maandu na rek, loolu mi ngi ci sharia, nekk na ci ak nuñ ko mën a tudde. Loolu ma jox leen ci misaal. Fii ci suñu réew yi léeg-léeg nga gis yoo xam ne dëgg la lañ koy booleel am na ci yu ca sharia bañ, waaye nag da cay am yoo xam ne moom dëgg la ak maandute la. Loolu mën naa cee joxe misaal lii ñuy tuddee démocratie. Démocratie lépp baaxul, da ca am ay mbir yoo xam ne yu wuuteeg sharia la, baaxul. Ah, waaye am na ci biir ay mbir mbiraan, ay yëf yëfaan yoo xam ne moom baax na, maandu na ak maandu la. Comme lan yëf yëfaan yooyu, ay mbir mbiraan?
Mën nañu wax ne am na si ñoo xam ne li ñuy wax maanaam du dëgg lay doon, maanaam du dugal lu ci bokk, lu nekkul dëgg.
Aha, maanaam ci démocratie bii ñuy woote fii, li ma wax maanaam cosaan li lépp boo ko jëlee comme lépp ñoom la ñuy tudde démocratie, lépp baaxul de, Dafa wuuteeg sharia, waaye am na ci biir ay mbir mbiraan yoo xam ne moom maandu la, baax na. Comme lan?
Comme maanaam nit li mu gëm ñu bàyyee ko moom.
Lim gëm, ah, ko defee musiba am di, ah, jox ku nekk àqam. Waaw, loolu kooku maandu la, àddala la, kooku nuñ ko mën a tudde rek boobu baax na. Amaa lu mu gëm ñu bàyyi koog moom, boobu bokk na ci fi mu wuuteeg sharia. Sharia moom xaq rek la ñuy wax ne na fi jub, yi ci des yëpp nañ leen noppiloo. Lim gëm ñu bàyyi koog moom, ci la góor jigéen bi toogee ne ah man de góor jigéen laa gëm, da ngeen ko bàyyi ak man a? Mu ne waaw, ah ñun de ay démocrate lañ. Moo tax ñoom ñii di ko aaye du ñuy démocrate, parce que buñ toppee lañ régal ya rek dañ koy bàyyi. Moo tax ñi leen koy imposer toujours bu ñuy wax dañ leen di fàttali yéen a ñu fekk si kat suñu principe, kon nag nangu leen.
Gis naa njiitu réew mi bu ñu doo toog, bu ñu Abdoulaye Wade daana mu toog, loolu la njëkk a wax, ma ne ah kon de musiba dana am, na ngeen bàyyi nit ñi lu neex waaye gëm.
Waaw, moo tax yu mel noonu dafa jara détail, maanaam lépp bonul, am na ci ay mbir mbiraan yu baax, waaye nag cosaan la moom baaxul. Lépp gëm-gëmu nit ki nañ ko ko sàmmal, lu mu bëgg a gëm rek nañ ko bàyyi mu dund ko. Kii bokkaale daal ne kon nag bismillah, bàyyi leen moom bokkaale, ah kii góor jigéen ne bismillah. Moo tax gis ngeen waajooju fi ñëwoon bu yàggul bi muy wax di wax ne dañoo war a bàyyi góor jigéen ñi ñu def, da leen a fàttali principe yi ñuy doxe. Waaw, wan ne moom mbir mi réew lan lañ, da yéen a ko woote de, ah yéen a ko woote, maanaam yéen a fi bàyyi seen alquran jooju ngeen gëm ak seen diine jooju ñëw fekk suñu ñun ci lu ñu tegal suñu bopp muy démocratie. Ñun nag démocratie gi moom da cee bokk mooy nit ki da nga koy bàyyi ci gëm-gëmam. Léegi comme que kii ne daa gëm ne moom góor jigéen la bëgg doon, da ngeen ko ci bàyyi. Moo tax buñ ko appliqué rek bàyyi leen ñu dem. Fi ni ñii nii fi nekk nii nit ñi lañ ñemewul, parce que démocratie gi lu ñuy woote la rek, waaye am na ñu ci mën a gut a dund parce que nit ñi bàyyiwuñ leen ci. Waaye bis buñ ko dundee dëgg-dëgg rek dañuy bàyyi ñooñu ñuy dem. Kon foofu bokkul ci li mu baax le, waaye loolu mu baax le yow tudd nga ci benn léegi muy ah
Maanaam ku ne ñu jox la sax.
ku ne ñu jox ko àqam. Loolu ñoom dañ ne ci la baax na, ko koy baax na, ku ne ñu jox ko àqam, kenn néewal doole kenn, loolu it baax na. Donte yooyu ñoom ñooñu ciy nax tudde ko démocratie, waaye nag yooyu yëpp mi ngi ci lislaam gii. Waaw, ñun loo xam ne amul fii bañ koy jëli ci seen démocratie ga man gisuma ko. Lu baax loo ci gis rek lu ci amul ci lislaam mooy cay bon yooyee la, cay bon yooyee la. Waaye lépp lu ca baax rek boo ñëwee ci lislaam mi ngi ci. Kon ñun soxlawuñ leen aslan, parce que bu doon ne ñi ngi taxawal suñu diine lislaam, yu baax yooyu yëpp danañ ko yor te yu bon yee du ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci yi ñuy tudde ñoom démocratie te mënees na koo jàppee loo xaw a baax, mooy comme ñi ñuy def ci ay élection. Xam nga mbirum élection daanaka bokkul ci yi nga xam ne charia da cee teg ab loi ne nii rek lay doxe. Waxul ne nit ñi ni ngeen di def bay fal seen buur, ah par force nii yoon wi lay jaar. Moo tax gis ngeen boobu nas boobu mbir Yàlla da cee noppi bàyyi koog nit ñi ñu ci góorgóorlu nuñ mën a def rek ba xeexoo bu mu am seen biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it réegalul ci, ñëwul nii ngeen di fale seen buur wala ki leen di jiite. Moo tax moom bi muy génn, maanaam bi muy dem génn àdduna, junj na nag bañ xam fa mbir ma jëm, waaye léeralul, da leen a bàyyi ñu diisoo ci. Waaye nag junj na ko, waxee na ko noo xam ne ñoom danañ xam ne Abu Bakar la, parce que moo fi gënoon a yey. Waaye nag ba tey bindul tegu ko fi it, néewul bu ma fi jógee Abu Bakar. Abu Bakar moom bi muy dem dafa teg ne Omar la, ñëpp xam mu jeex. Omar bi muy dem dafa tànn juróom benn ne leen diisoo leen seen biir. Kon loolu lu muy firi mooy ku ci nekk méthode ba mu jàpp ne moo gën a baax ca jamono jooja mu teg ko. Kon buñ demee ba gis ne it jamono joo xam ne masalan la gën a la nit ña mën a dëppoo mooy ñu def ñu dem bu def ay woote ay élection, ka gañe toog, kañ gañe jóg fa. Boobaa loolu la ñuy def, parce que buñ ko deful dañuy rayante. Buñ ko tey nuñ mën a def fi mu ne ba àgg ci njiit li woowu yoon dong. Buñ ne woon na fi juróomi nit wala ab Sénat wala ab nangam ñoom ñooy fal, loolu léegi nga daal di gis ab kuréel jóg fee ñëw tàmbalee xeex ne lii duñ ko seetaan. Mënoo fi indi guerre, kii indi jàmm lu dul ci wii yoon. Léegi ñoom tey loolu la ñuy tuddee démocratie, loolu démocratie ñoom noonu lañ koy tuddee. Loolu baax na, Parce que lan la? Àdd la, maandu la. Kon loola dara nekku ci. Kon yu mel noonu, loola ci la ñuy xamee ne kon sharia moom mbiram yaatu na, matale na. Lépp luy ak maandu foo ko mën a gis baax na, kooku dara nekku ci. Jàppal, téyel, kooku ci sharia la bokk. Wal ihsaan, lépp luy ak rafetal, lépp luy ak rafetal foo ko gis jëlal, kooku ci sharia la bokk. Bam jeex. Wa yanha anil fahsha, lépp lu ñaaw, aw ñaaw tiif, al munkar mooy lu bon, baaxul, baaxul ak nuñ ko mën a tuddi nag. Wal bax yi, tooñante gi, benn baaxu ci, munta baax. Naam. Kon fal faqihu huwa man tu'radu lahu nazila la nassa fiha fa yaqtabisu laha xukman. Mooy koo xam ne dañ koy mën a jox masala boo xam ne amul texte spécial bu rot ca masala ba, mu man koo génneel ab atte. Tey borom xam-xam yi mag yi ci réew yëpp da ngay gis day am daarul ifta. Daarul ifta muy kër goo xam ne ñay fatwa ñoo fay nekk. Bu doon seen suñ Sénégal gi amaguñ ko, waaye am na nit ñu ko samp, masalan ku mel ne suñu sëriñ docteur Mohamed Ahmed Lo, nga xam ne moom la ñuy jox masala yi mu traité ko. Bu masala bu bees wàccee dañ ko koy indil teg ko. Léegi masala bu bees boobu fan la koy jële ji? Bu demoon ca téere yi mën naa am du ko fa fekk, parce que masala bu bees la buy door a wàcc. Kon fu mu jaar jàngat ko, fu mu jaar jàngat ko, jàngat goo xam ne ba man koo indil ab atte. Loolu nag pour mu man ko day xóot ci xam-xam yi ñu doon wax. Mu daal la ci jox misaal ci ku xam jàngat xam-xamu balaaxa. Xam-xamu balaaxa mooy làkk woo gis dafa am ay sew-sew yu nekk ca biir yoo xam ne ka ko dégg dëgg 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 da cay mën a wax soxlaam normal, man la ca indil ay yu am solo. Loolu moom la ñuy tudde balaaxa. Mooy tax da ngay dégg ñu naan kii di ku làmmiñ wi ñaw la, wala ku am fasaaxa la. Loolu mooy balaaxa, mooy ki nga xam ne li mu bëgg a wax da koy wax mu àgg ca nam ko bëggee, ca nam ko bëggee. Xam-xam làkk yépp ko am. Léegi nag mu ne al balaax yi mooy ki nga xam ne dafa xam xam-xamu balaaxa. Kooku laysa man yadkuru laka aqsaamaha wa tafriaatiha, mooy nekkul ne ka xam masala ya naan la balaaxa ñu ngi koy séddalee ci ña nangami masala, masala sàngam, am na insha, am na nangam, am na nangam, masala sàngam nangam ak nangam la, théorie yooyu déedéet. Kooku du nekkul ne moo xam balaaxa de, waaye ki ko xam dëgg mooy lakinahu man tasri basiratuhu albalaaxiya fi kitaabillah, mooy kim nga xam ne moom day xool téereb Yàlla bi, mën a jël xam-xam ba man ko settental ba génnee ko, leeralaat ko. Aaya sàngam mu ne xoolal Yàlla li tax mu jiital baat bi def lii, ndax nangam la ci jublu, li tax mu tëddee ko nii, loolu pour mu joxe maanaa sàngam la, nangam ak nangam. Ku defee man la ci indil ay xam-xam yu wóor. Mooy ki mën a génnee xam-xam bi appliqué ko, kooku moom lañ ne moo am xam-xam. Nekkul ne nag kay dem rek di régal ya mu di la ko waxal naan la nangam ak nangam am na ci, nangam ak nangam am na ci, nangam ak nangam am na ci, naan istiaara am na, nangam am na, nangam am na, istiaara mooy nangam, istiaara. Waaye bu gisoon wax ji munu koo génnee wala munu cee settental, nee na kooku du xamul xam-xam bi. Niki noonu it fiq, ki mën a indi atta yi koo koy ab faqih, nekkul ne rek ki nga xam ne lañ gis ñu bind rek loola rek la mën a génnee. Mu ne lakinahu man tasri basiratuhu albalaagiya fi kitaabillah. Kon ki xam balaaxa dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne gis-gisam bi mu am ci balaaxa dafay mën a dugg ci téereb Yàlla bi. Masalan fa yaxruju min maknuni ulumihi wujuhan, fa yuxriju min maknuni ulumihi wujuhaha, maa mu génnee ci xam-xam bi, xam-xamu balaaxa bi nekk ci alquran, mu génnee ci anam yi naka la ci nekke. Aaya sàngam nangam moo ci nekk. Yàlla lii boo xoolee wax Yàlla ji mu wax fii, tudd lii door a tudd lii, loolu lim lay jox nangam ak nangam la, nga xam ne bu ci paree loolu ab xam-xam la. Nee na kooku mooy ab balaax yi. Mu ne wa in kataba aw xataba nazama laka iqdaha, bu bindee wala mu xutbaal da koy nose, da koy nose, Ba nga xam ne lépp day mat, boo ko liiree rek kontaan. Xutba bu boo ko dégloo xam ne la mu bëgg a wax wax na ko. Kon nit ki bu xamoon xam-xam ba, waaye bu xutbaa nga naan waa kii li muy wax nii lan la, bu bindee doo mën a xam, maanaam mënta jëfandikoo xam-xam bi. Boobaa lu mu xam-xam lee amul xam-xamam amul njariñ. Ki xamoon grammaire lool, xam ko lool, waaye nag buy wax di yàq, ndax xam-xam ba am na njariñ? Amul njariñ. Waaye bu fekkoon ne moom xamul sax yooyu bu baax, waaye nag buy wax mënoo fexe ba dégg ci moom ab yàq, ndax xam-xam ba am na njariñ? Am na njariñ, parce que loolu rek moom lañ soxla. Maanaam buy wax du yàq, nam mbir ma tëdde rek lay tëdde. Waaye boo ko laajoon lii nga wax nii lan la ci wàllu grammaire, mën naa am sax du ko xam, kooku baax na. Waaye ki nga xam ne loo ko ci laaj mu wax la, waaye buy wax ay yàq neen la, kooku baaxul. Mu ne wa hakada fi l ulumi kaafa, xam-xam yëpp noonu la mel. Tey jii wàllu ñaw, bu doon ne waa ji da ko xam ne nii la ñuy ñawe, nii la ñuy ñawe, nii la ñuy ñawe, waaye boo ko tegalee fii yére du ko mën a ñaw, amul benn njëriñ. Oto kii daal jàngal toog naan la nii nga koy def, nii nga koy def, nii nga koy def, xam-xam boobu noonu, waaye boo ko joxee baar bi muy lox du mën a dawal, amul njëriñ. Waaye ki nga xam ne moom boo ko joxoon baar bi mu dawal ba àgg, nga ne ko waa lii nga doon def nu mu tudd, mu ne la lu ma ci xam man daal lii loolu baax na. Loolu rek lañ jublu woon ci xam-xam ya. Waxtu noonu daa jot wala? Aywa, kon tom boobu foofu la yem. Tom bi ci topp, tom bi ci topp muy numéro 31, tom bu am solo nag, mu ne allujuu ila Allahi taala fi talabi wa tahsil, wéeru ci Yàlla nag ci sàkku gi ñuy sàkku xam-xam. Nit ki dellu ci Yàlla, lu ko ca tëyit mu delluwaat ci Yàlla, ñaan ko borom bi tabaraka wa taala ba borom bi di ko ci ubbil, te bañ a naagu, bañ a it tële xam-xam bu mu munta xamit mu loolu bañ koo yàqal dara, mu dem ca yem mën a xam. Ndax léeg-léeg nit ki am ay xeetu xam-xam yoo xam ne amaana dana jafe ci moom. Léeg-léeg da ngay gis xam-xam boo xam ne na muy yombee, benn waaye ne la man daal mënuma ciy dégg dara, te kat ma ngay dégg xam-xam yu ko gën a jafe fop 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 fop, waaye boobu daal moom dafay diis ci moom. Mës naa gis koo xam ne xam-xam ya ma gis muy jànkoonteel nam diise ak nam xóoti, mu ne ma waaye daal miraas daal la munta xam moom, miraas daal moom du sama xam-xam. Nee na daal da koo të. Te miraas ci xam-xam ya gën a yomb la bokk, ndax daanaka ci calcul rek la aju. Calcul moo tax daanaka miraas, xam-xamu miraas boo ko joxoon ñii di jàng ci école bi, boo leen waxee régal yi rek mën nañ koo def, ci calcul rek la aju daanaka. Nee na boobu ko të. Kon loolu luy faral di am la, mooy nit am xam-xam boo xam ne daf koy xaw a të. Loola nag du tax mu bàyyi, waaye dafay sukkandiku ci borom bi, ñaan ko continuer. Yam mën a xam mu nekk ca, yam mënta xam mu xam ne nag bi Yàlla jox ko ci cër mu bàyyi. Donte nag léeg-léeg day delloo rek ca ña koy jàngal, amaana bu tasee jàngalekat boo xam ne maîtriser na mbir ma dana ko mën a jàngal. Mu ne kon laa tafza, bul am njàqare, ida lam yuftax laka fi ilmin min al ulum, bu fekkee ne Yàlla ubbilu la ci ab xam-xam. Masalan gis nga ne xam-xam sàngam daal jafe na, yaa ngi ciy jéem a ko jéemaat, waaye moom boobu moom mënoo ko kii, nee na bul ci tiit, bul am benn njàqare. Faqad taasat baadu al ulumi ala baadi al alaami al mashahir, yenn ci xam-xam yi jafe woon na ci ñenn ci borom xam-xam yu siiw yi. Fii dana fi tudd ay borom xam-xam yu siiw yoo xam ne fañ toll ci xam-xam jéggi na dayo, ba pare am ay xam-xam yu leen të. Wa minhum al asma'i. Al asma'i nee na kooku fi ilmil arut, ilmil arut da koo tëwoon, mooy xam-xam bi ñuy xam pour booy way ay way arab, waaye même yeneen way ci làkk woo man di làkk dafay am arut. Masalan bu doon wolofa am na arut, ku ci mokkal aw bayit wolof am na bayit woo xam ne du wolof waaye dañ koo jaxase arab ak wolof. Yaa saa'ili an lii di mbisik wa mbalax hukman bi annahuma caay caay la maa la ko wax. Loolu aw bayit la boo ko doon peese.
Yaa saa'ili an lii di mbisik wa mbalax. Loolu mooy benn xaaj bi. Xukman bi annahuma, caay-caay la, maa la ko wax. Noonu nga koy peesee noonu, nga xam ne bu ci ne da nga koy génnee, loolu moom la ñuy tudde tafila. Bu dee ci araba ay tëggiin la am yu ñu xam, waaye même tëggiin yooyu boo ko peesee ci làkk wolof day dem. Moo tax bari na way yu ñuy way ci làkk wolof, même tëggiin yi ñuy waye ci làkku arab moom la ñuy utiliser. Muy li ñuy tuddee mustafilun, mustafilun wala comme yu mel noonu. Loolu moom la ñuy tuddee xam-xamu arud. Kon ci làkk yëpp la am, mu des nag nit ñi itti woo làkk wa ba man koo génnee wala mën a guñ koo génnee. Ba wolof comme ba xam génnee nañ ko déet, waaye bu ci ay nit jàngatoo rek léegi ñu mën koo génnee. Yooyu day dellu nag ci nit ñi di sàggan ci seeni làkk. Gis nga làkk yi yëpp a riis lool ba jéggi dayo, ba jéggi dayo. Fi ni kay jàng arab ñu koy jàngal xam-xam ya aju ca làng, balaaxa baak adab baak arud baak yooyu, day jàpp ne bii làkk riis, fekk lii ñu koy waxal yëpp am na ci làkkam, waaye dañ ko liggéeyalu. Bu ko defee du ko xam, day jàpp ne làkkam moom du dara, fekk lépp lu nekk ci làkk wee mi ngi ci làkk wi. Waaye nag mu des nag ay nit liggéeyal làkk woo ba mën a génnee xam-xam yooyu. Kon boroom xam-xam boobu moom xam-xam boobu moo ko tëwoon. Mu daal di indi ñeneen. War Rahawi al muhaddis, nee na kooku fil xat moom bind moo ko tëwoon. Wa Ibnu Salah, Ibnu Salah ay xam-xam yu bari yoo xam ne moom da caa siiw, rawatina ci xam-xamu mustalahul hadis, taalif ci taalif yu rëy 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 yoo xam ne tey ca borom xam-xam ya nga xam ne ñoom la ñuy gën a fonk ci xam-xam boobu ci la. Te nee na fil mantiq, xam-xamu mantiq da koo tëwoon, da koo tëwoon, mënu ko woon. Wa Abu Muslim an Nahwi fi ilmi tasrif, maanaam xam-xamu bu aju ci conjugation da koo tëwoon. Wa Suyuti, al imam as-Suyuti fil xisaab, moom xam-xamu calcul moo ko tëwoon. Lii nag yéeme na, parce que ku xam al imam Suyuti ak fi mu tolloon ci xam-xam, koo xam ne lim taalif moom ci jamono pour ñu gisaat kuy taalif lu ni toll, loolu moom duutu mën a gaaw a yomb, duutu mën a gaaw a yomb. Nit koo xam ne lim taalif kenn mun laa wax ni mu toll ndax bari ba ci ji jamono. Man de moom amaana nag dana am, waaye xam ma ko. Nit ku taalif lu toll la kee taalif ci ay téere, te bu doon ne ci benn xam-xam, waaye ay fànn yu bëree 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 bëri, daanaka néew na fànn booy laal ci xam-xamu sharia lu da nga ci fekk Suyuti taalif ci taalif yu rëy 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 sax, yoo xam ne da nga naan kii géej la ci. Nee nañ moom nag ci wàllu xam-xamu xisaab muy calcul xamu ci woon dara. Loolu nag yéeme ne lool, te mbir mu kon kiimaanu borom bi lay doon. Wa Abu Ubayda wa Muhammad ibn Abdul Baqi al Ansari wa Abu Alhasan al Qatii wa Abu Zakariya Yahya ibn Ziyad al Farra wa Abu Hamid al Ghazali. Juróom ñooñu ñëpp, xamsatuhum, juróom ñooñu, lam yuftax lahum bin naxwi, xamuñu woon xam-xamu naxwu. Te kooku ñii ñu mu ci tudd nii, Abu Hamid al Ghazali, ci borom xam-xam yi gën a siiw ci xeetu xam-xam yi bari. Li ma doon wax ci Suyuti ci wàllu bari xam-xam yu mu xam, moom mii noonu la meloon. Abu Hamid al Ghazali ci xam-xam yu bare bare bari nam ciy bindee ak fam ca toll, yéeme na, yéeme na. Bu lay waxal ci usul ak yeneeni fànn ak as-suluk wa siyar, comme Abu Ihya Ulumuddin moom moo ko taalif ak yu mel noonu, xam-xamam fam toll yéeme na. Te ànd ak loolu nee nañ woon naxwu moom xamu ci woon dara. Ak te fekk naxwu moo gën a yomb xam-xam yooyu. Fi mu ne nii usul nga mën cee taalif téere bu toll ne al Mustasfa, nga xam ne téere bi man muqaddima ba tey mënuma koo comprendre, njàng naa ko de, waaye damay mujj daal ne lii daal naa ko bàyyi noonu rek. Kon it ma ne nañ ma boole ca ñooñu, muqaddimatul Mustasfa mënuma ko. Loolu la, parce que muqaddima ba dafa laal lool ci ilmul mantiq, laalin bu xóot a xóot a xóot a xóot. Donte it ilmul mantiq ku ca jox def temps bu rëy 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 rëy, amaana Yàlla defal la ca tawfiq, waaye Yàlla def na nag man benn téere laa ci mos a jàng daal koy bàyyi, kiiwu ma ci. Kon ñàkk a xam benn xam-xam bu mu la yàqal dara, bu mu la déranger it. Li am solo rek mooy fa sa kii jëm nga def fa lang ca man, la nga mënul boo ko soxlaa dem ca ña ko man ñu Ñu jàngal ko. Waaw, wala amaana sax nit ki da koo joxagul temps ba mu ko war a jox rek, waaye bis bu ko joxee dana ko man. Fa yaa ayuha taalib, yow mi nga xam ne day yaa ngi sàkku xam-xam, daa'i fi raghba, sa xemmem téef, sa bëgg-bëgg na nga ko yokk, sa bëgg-bëgg ci wàllu sàkku xam-xam, ci wàllu jàng. Wafzax ila Allahi fi duaa, gaawal jëm ci Yàlla ci ñaan, wal lujui ilayhi, ak wéeru ci moom borom bi tabaraka wa taala, wal inkisaari bayna yadayhi, ak di ko toroxlul. Wa kaana cheikhu lislam Ibn Taymiya rahimahullah kathiran ma yaqulu fi duaihi ida staasa alayhi tafsiru ayatin min kitabillahi taala. Mu ne cheikhul islam da daan bari lu muy wax ci di ñaan bu fekkee ne ab aaya da koo të, maanaam am aaya boo xam ne desi na koo dégg wala am na lu ko ci të, muy ñaan naan: allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim allimni. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa daan jàngal Aadama di jàngal Ibrahim, yow it jàngal ma. Mooy yow mi nga xam ne yaa joxoon yonent yooyu xam-xam, man it xamal ma. Wa yaa mufahima Suleymaana fahimni, yow mi doon dégguloo Suleymaan atte ya, man it dégguloo ma ko. Mooy la suñ borom bi naan fa fahamnaaha Suleymaan, fa fahamnaaha. Ñaar ña bañ kii rek Suleymaan moom Yàlla daal koy dégguloo atte bi. Loolu it luy faral di am la, borom xam-xam yoo xam ne day mel ne Yàlla daf leen di ilham mbir mi, dañuy jékki-jékki rek am ci dégg dégg goo xam ne day mel ne Yàlla da leen di wan mbir mi fam nekk. Loolu nag tawfiqu borom bi tabaraka wa taala la. Masala bi ci boppam Yàlla defal la ci dégg nga xam ne day mel ne Yàlla da la cee defal hidayatu tawfiq. Xam nga masala bi buñ ci jooyoo, borom xam-xam bii ne lii xaraam na, bii ne lii dagan na, juyoo googu benn moo cay dëgg, am na ko ca juum. Xaraam na, dagan na, ñaar yëpp mënut doon dëgg moom, maanaam am na ko ca juum. Léegi ka ca juum kan la? Allahu alam, parce que ku ci ne dafa am ay régal yoo déparé ci xam-xam nga teg la ngay wax, waaye fekk nag da caa am koo xam ne Yàlla defalu ko ak dégg ci masala bi, maanaam defalu ko ci tawfiq ba du mën a xam atte ba dëgg-dëgg. Ka ca Yàlla defal tawfiq nag mooy ka nga xam ne moom na ko Yàlla bëggee fa moom Yàlla moom noonu la koy xamee. Loolu nag dëgg-dëgg sax nag mooy xam-xam. Te loolu nag léeg-léeg nag borom bee koy defal nit ki. Moo tax mu ne wattaqullah wa yuallimukumullah. Nit ki léeg-léeg ci góorgóorloom, ragal Yàlla am ak yu mel noonu, Yàlla mën na ko ci ubbil ba nga xam ne Yàlla dafay def xol bi muy gën a jëm ca moom Yàlla na mu ko bëggee mbir mi, maanaam mbir la mu ko Yàlla sànni. Loolu moom la ñuy tudde hidayatu tawfiq, maanaam mbir mi Yàlla sànnil ko ci xol ba mu gise ko na ko Yàlla bëggee. Xam ngeen ne loolu léeg-léeg dafay faral di am ci nit ñi dong seen biir, nit ñi seen biir. Léeg-léeg nga gis ñaar nit ñoo xam ne ni ñuy bokki xalaat da lay yéem. Kenn ca ñoom bu ñëwee toog fii wax ay waxam nam gisee, ka ca des du fekke. Bindal la muy wax point par point, nam gisee point bu ne lam ca gis, nga ne ko ci jógal dem woo ka ca des. Ci ñaar ñi ñuy faral di bokki xalaat, boo ko laajoon ci masala yi nga laaj kii, day mel ne mokkee dañoo déggante, maanaam la kee wax foofu lay jaaraat. Loolu day faral di am ci diggante nit ñi, mooy seen xol ya dafay mel ne luy gise. Al arwaax junudun mujannada. Bu ko defee ñooy bokk nu ñuy xalaate. Léegi nag borom bi ci boppam, borom bi moom ci ak bëggu jaamam ak tawfiqal gam koy tawfiqal, léeg-léeg loola mën na caa bokk, nga xam ne dafay sànni ci xol ba xam-xam, mbir mi daf ko koy xamal, xamal ko ca la cay dëgg, la cay dëgg ca mbir ma. Bu ko defee borom xam-xam ba nga xam ne tawfiq bu mel noonu Yàlla defal na ko, la ci gën a bari moom amaana dafay jubóog la borom bi wax. Loolu manees na ko taasil, mooy wutal ko dalil, mooy Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Loolu doon na ko dal, loolu doon na ko dal ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amoon na ca ñu njëkk ña day ay muhaddasuun, daan ne bu dee ne am na ci xeet wi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ñaare fu mu daan far ci ay wuute bu amee lam wax, wax yu bu ñëwee moom lay àndal. Lam wax, wax yu bu ñëwee Li Omar ibn Xataab wax lay daal di wax. Loolu kon da lay wan ni mbir mu yéeme la moo xam ne borom bi moo ko defaloon, moo ko defaloon. Nee na bu daan ñaan ñaan googu rek, fa yajidul fatha fi dalik, mu daal di am ab ubbee ca mbir ma, maanaam Yàlla wan ko mbir ma ba man koo xam la cay dëgg. Looloo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiya, allahu aalam nag, yi ñuy wax maanaam rafet njort dong la, waaye nag kenn munta seede dara. Waaye daal kuy jàngi téeréem lu bari, di dégluy fataawaam, di ko yàgg liiral, di ko comparer, da ngay yëg ne nag moom sa xel day dal lu bare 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 bari ci ni muy traité masala bi. Da ngay yëg ne daal masala bii lii mu ci wax sa xel da ciy dal. Loola nag nekkul ne nag toujours toujours rek nag day moom mooy nekk ci dëgg comme wuuteel rek, déedéet. Waaye daal bari na nag moom wax dëgg Yàlla loo xam ne masala yoo xam ne da ngay boo ko jàngatee jàngataat ko, da ngay yëg sa xel day dal lool ci ay waxam. Da ngay yëg ne kii am na lu ko Yàlla defal spécial, am na ak saaru kii. Te it Cheikhul Islam Ibn Taymiya, ñuy jàngat dundam, xool sax ba ci mujjantalug dundam, wax dëgg Yàlla lépp luy màndargam xusnul xaatima ak màndargam wan ne kii ku Yàlla bëgg la feeñ ci moom. Ba bokk na ci ay mbiram biñ ko tëjee ca kaso ba, xam nga moom nag daa sonaloon lool niti bidaa yi, sonal lool wit wit wit, bàyyiwu leen te xam leen, te ku mu bind ci yow rek musiba dal la. Moom moo leen gën a xam seen bopp, te moom geeram yëpp foofu la ko jëmee woon, mooy ñi yàq diini Yàlla ji di indi ay bidaa ak yooyu. Xalimaam gu ñaw la yoroon rek, fas yéene leen a jàpp kenn par kenn, comme ci bind ci yow rek du too jar lu toll ni dërëm. Bu ko defee ñu koy booleeg buur yi, buur yooyu ñenn ñi doon ay tooñkat di ko tëj. Tëj nañ ko juróomi yoon. Fu ñu ko tëjee rek ba génn rek, ñeneen daal di créé waat beneen problème, ñu tëjati ko ba ci dernier tëj bi ci la faatoo ci kaso bi. Ci dernier tëj bi, biñ ko tëjee rek, dernier tëj bi, ñi ngi ñëwoon naan ko léegi dañoo bëgg rek maanaam nga signé fii ne daal bàyyi nga yii yëpp ñu génnee la. Mu ne leen jóg leen fii, kan moo leen wax ne damaa bëgg a génn? Man kaso bii maanaam sama àjjana mi ngi ci sama dënn, sama àjjana mi ngi sama dënn. Kon mooy wax yi ngeen di def moom dara sëfuma ci. Mujj nañ ko aaye bind ak jàng ak yëpp, nangu téeréem yi ak kii, nangootuñu këyit fekk ko ca famille kii. Ndax foofa dañoo gisoon ne moom kaso bi da koo defoon occasion, nga xam ne bu nekkee ci biir kaso ba day bind rek. Bari na téere yoo xam ne foofu la ko daan binde. Léegi ñu ne bu nañ ko embargo ci wàllu xam-xam, nañ fexe ba bu mu bindati, moom mu daal koy far soppi jàngum alquranul karim, di wàccee alquran. Nekk booba loolu la ko Yàlla bëgg a du jeexalale ak dundam. Bi mu agsee ba ci aaya bi, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, la roogir wadd. Allahu akbar. Loolu moo tax kooku dañuy rafet ci moom njort. Wax dëgg Yàlla nag am na borom xam-xam nu muy liggéeyale lislaam, ngeen liggéeyal gi ak nu muy taxawale lislaam. Daanaka ci wàllu xam-xam, cheikhul islam li mu ci def ci wàllu jihaad, moom jihaatam ñaari côté yëpp la jëmoon, mooy jihaad ci doole, mooy jihaatu jaasi, da daan jiite ci jihaad yooya. Mu daanaka tataar yi ñoom moo leen moo fexe bañ ba dàq leen. Waaye nag jihaad bi mu def ci xam-xam moo gën a rëy. Dafa mel ne xam-xam dafa tàmbale woon daanu, moom moo ko taxawalaat. Rawatina nag lu aju ci tawxiid, dafa demoon ba nooni tawxiid yi tàmbali am doole lool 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 lool, dugg ci xam-xam, yàq ko yàq yàq, mu ñëw yeesalaat ko, yeesal goo xam ne yéeme na. Ku mel noonu nag dee si rafet ci moom njortu lool. Alhamdulilah. Waaye nag mbiram maa nga fa borom bi tabaraka wa taala, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko ay bakkaaram, fayal ñu ko l'islam bi yëpp. Moo tax moom dee si laabiire ci ne képp koo xam ne man ngay liiri téeréem, dee ko liir lu bari, dee ko liir lu bari. Foo gis nag nit ku naan la moytul Ibn Taymiya, moom ci boppam daa am ak moom problème ci pas-pas, parce que moom ku sa pas-pas wérul moom doo ko mën a liiral, parce que day dajji la nga nekk. Moo gisee ñam yi dajji nam leen di dajjee, kooku ku ñooñu duñ ko mën a bëgg, moom duñ ko mën a bëgg. Waaye moom nitu dëgg la, moom du nekk di maslaa kenn ci lu dul dëgg. La Yàlla wax, la yonent bi wax, képp ku wuuteeg Yàlla ak yonentam rek nga gis jaasi ji daal di jóg, la nga yor mu daal di koy moñaxe ba mu daal di continuer demu yoonam. Loolu nag dafa bokk ci melokaanu ñi dëggu ñi jottali kàddug Yàlla gi ba Yàlla jox leen melokaan woowu ne alladina yuballighuuna risalatillah wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah.
Nee na ñi nga xam ne ñooy jottali kàddug Yàlla gi, message bi, ñaari melokaan la leen jox. Wa yaxshawnahu, dañuy ragal Yàlla. Wala yaxshawna ahadan illa Allah, duñu ragal keneen ku dul Yàlla. Ragal gi ñu ragal Yàlla moo tax duñ ci ñemee wàññi dara wala ñu ciy nëbb dara. Ragal gi ñu ragal keneen mooy taxit keneen duñ ci faale ci liñ bëgg a wax ci dëgg gi, moom dañ koy wax, duñ xool ku leen cay mere wala ku leen cay indil ay problème wala ku leen ciy indil ay jafe-jafe. Waaw, lañ bëgg a wax rek la ñuy wax, te kenn du leen mën a xupp wala mu leen kii ba noppi loo leen ci dëgg. Moom lu ne def nañ ko, lu ne def nañ ko. Am na boo xam ne biñ ko àttee ba war koo tëj, léegi nag àttekat bu mag bi di ragal a signé, parce que daal ragal naa tooñ, te xam na ne kii dañ koy tooñ, parce que yii ñu koy waxal yëpp du dara, dañ koo bëgg a tooñ rek, dañ ko bëgg a éliminer. Àttekat bu mag bi bañ a signé, te booba buur beeg ñëpp moom dañoo koo bëgg a tëj. Cheikhul Islam ne ko indi ma signé la, pour ma signé man dugg ci kaso bi, li ngay bañ, li ngeen di bañ, daal di signé dugg. Moom wa yaxshawna wala yaxshawna ahadan illa Allah, du ñu ragal ku dul Yàlla. Loolaa taxit ñu mën a wax dëgg, parce que nit dëgg gi boo ci ragalee kenn da nga ko nëbb. Waaw, parce que dëgg arrangé wul moom day taxaw naan la boo ko fi waxee, boo ko fi waxee dee de, boo ko fi waxee ma def la lii de, boo ko fi yéeg, boo ko ragalee rek doo ko fa wax. Kon ñu yàmmandiku foofu insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.